Nga juddoo ca Makata, manga yaroo ca Makata,
Waaw. Manga gada Madina Quzubira.
ya Madina. Bay Zeynabu bay Rokhaya ni dafa juddoo ca Makata, manga yaroo ca Makata,
Bayu Zeynabu Bayu Roqaya. Manga gada ya Madina Quzubira.
ya Madina. Nanu ñëpp ñaanal ñu koy way ba dee na dafa juddoo ca Makata, manga yaroo ca Makata,
Ku sopp Yonent bi sa loxo yi ca kaw. Manga gada ya Madina Quzubira te camar wa Karbala.
ba dee ca Malik sunu seex nga, na nga wax ci yonen ba dundal dundal njaay dundal dundal njaay dundal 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 njaay dundal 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 dundal
Doomi Samba Njaay ji dundal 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 waaw. Dundal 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 te yàgg fee Njaay.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma sayidina wa habibana wa shafiana wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet yi, mbokk soppe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Ñu dellu siwaat àndaat ak yéen seen émission Moment de Ndogu fii ci Tivaouane 7 TV. Ànd ak yéen niñ ko daan defee ak yéen, di bëggalante ak yéen ci bu ñu ndogee suñu ndog ba pare, incha allah def suñu ndog ba pare, waxtaanee nag sangu-sang yi, ki tax ñuy ndogu ci xel mu dal, ki tax ñuy ndogu ci jàmm. Lii ñuy waxtaanee bokk na ci li ko waral, ndax li tax nga mën a toog woor ba ngoon jot, kenn du la bundu xataal, ndogu normal. Xoola moom la mu dajoon, lim si jublu mooy ñu mën a toog ndogu ndogu ma tey. Mbokk yi, démb ñi ngi àndoon ak yéen sunu bind maam Cheikh Seydi Hadji Malick doon nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ay nijaayam wax. La ko ay nijaayam wax nag yemun ci wax, waaye jëf nañu. Maodo ne jëf nañu, jëf nañu de, gaa yi jëf nañu de, jëf nañu de, te liñ jëf du caaxaan. Li tax jëf nañu, waa ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci yow ne la damaa bëgg ñu ànd, nga taxaw sama wet ma woote garanti la aljana. Man su ma ko waxoon ma xam ne ay jaase fa am, wala soppe yi may seetaan, wala yéen ñëpp sax buñ leen ko waxoon, Yàlla xam na ne di ngeen dem. Waaye ñi ñoo ñàkk chance, ñàkk chance dëgg mi ngi wee àgg ci yonent bi ñëw di la sollicité ngay bañ. Ñun de bu ñu ko gisoon sollicité ko si gént dong, bu ñu sollicité woon si gént dong, suñu xëy lam ñu sollicité ñu xëy def ko. Waa la ko wax ci gént dong nag, waxuma la ñu gis ko. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne bi mu fa jógee, nijaayam bi ñu naan Habib ne ko may ma ma ñëw dem dajale xale yi, ay xale yoo xam ne xale yu bare bari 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 bari. Pour lan? Mu ñëw nabi taxaw, mu ne ko répétal li nga waxoon. Moustapha ne ko damaa bëgg rek ñu ànd ma woote Yàlla bi, ndax yonent la. Mu ne xale yi acca na ca dal. Moo tax Alaaji maa ngi ne weer rek la fa def, yu raaji um la delluwaat. Nee na un mois yii mu fa def ma ngay wax ak ñoom, waaye li fi nekk kay wala mu ji boobu faale wuñ ko, ñu ngi koy ilaa sajami, ñoo ngi sax ci dëng bal maaloo ilaa sajami, ñoo ngi sax si dëng. Waxoon naa la ko sa beneen émission. Maam Cheikh Seydi Hadji maa ngi ne kan la àndaloon? Zeyd ibn Arish. Moo tax mu ne wa kaana izaaka maa Zeyd ibn Arish yaqihi min nafsi aw sujja min qasami. Maam Maodo ne ñu boole kook ay xale, ñu jël ay xeer di ko dóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Maam Maodo ne Moustapha génn, xale yi topp ko, mbedd bu mu jaar xale yi topp ko, di ko dóori xeer, di jël xeer di ko dóor.
Mu ànd ak Zeyd. Maamud Maodo ne yaqihi min nafsihi, Zeydu moom moo jël bakkanam di ko tayle, di ko joxe ndax mën a aar yonent bi. Léeg-léeg ñu jël xeer sànni yonent bi, Zeydu sëgg ci kawam, xeer dal ci kawam, yaram bi dagg, yaram bi dagg. Jibril ñëw tiim ko ne ko Yàlla nee na lim la teg ci metit nga muñ ko, doo moroomu kenn, waaye mi ngi lay xamal ni soo bëggee rek mu régler problème bi ci ay fraction de seconde. Waaye Moustapha faalew ko, Nabi faalew ko, mi ngi continuer activité bi. Lu lay wan ni nga mën a toog ndogu sa ndogu bu ànd ak xel mu dal, fii moo ko waral. Ndax bu ko bëggoon régler problème bi, kon du ñu mën a dem conférence, du ñu mën a dem gàmmu, du ñu mën a dem ziar général, du ñu mën a dem feneen ak feneen ak feneen, fu mën a doon du ñu mën a def. Lan moo tax ñu mën ko def ak xel mu dal, ak xel mu teey, nga mën a solu dem jàkka ja kenn du la kar, dem fu la neex kenn du la wax dara, lekk lu la neex, dugg fu la neex te duñ la wax dara, ndax moom moo dajoon coono yi mën koo muñ. Jibril ne ko Yàlla nee na pare na pour mën a lijjanti problème bi ci fraction de seconde. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, waaw, lu ñu defoon yonent bi lan lañ ko def? Wax ñu, ñoo ngi sonn ci bëgg a xam lan lañ ko def. Maam Maodo nee na mënuma leen ko wax. Laqaa mina sufa maa laa foo bii, nee na lañ ko def déedéet. Laqaa daje naag mina sufa ak ay sengle, sengle ngay wax, ñoo xam ne seeni xel taqaliku na ak ñoom. Maa laa foo bii lañ ko fa def, man Maodo du ma ko tudd. Ñu ne ko Maodo di ñu si am loo ñu si junj nag de, di ñu si am loo ñu si junj de, il faut nga junjuñ dara nag. Mu ne ah, la ma leen mën a wax daal, wasaaqa admaw wazalla damu lil qadami. Nee na li ma leen mën a wax mooy dóor nañ ko ay xeer, Zeydu moytu naa, encaissé na, encaissé na, encaissé, encaissé ba xeer ya bari na, mënatu ko résister. Xeer ya, Maodo ne lenn daal dinaa la ko junj, mooy dóor nañ ko xeer lu dalee si conc bi, tànk bi ba si doojor bi ci suuf. Nee na deret ma ngay tuuru, ndax rus naa la maa laa afoo bii, man rus naa laa wax lañ ko fa def, waaye dinaa la wax daal dóor nañ ko xeer, deret baa ngay tuuru, deret baa ngay déparé ca kaw, ma ngay tuuru. Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na dana alak gaañ yi. Mu ne ko baal leen, baal leen, baal leen, bisa ngi ñëw Tivaouane 7 TV war a fas yéene def programme am, war a fas yéene waxtaan ci yonent bi. Bisa ngi ñëw ñu war a tàntal yonent bi Tiwaawoon, bisa ngi ñëw ñu war a tàntal yonent bi Touba, ñu war ko tàntal Laayeen, ñu war ko tàntal Jaamal, can Ñaseen, fu mu mën a doon ci àdduna bi war nañ fa tàntal yonent bi. Bis boobu laay xaar, bisa ngi ñëw. Yonent bi ne Jibril bisa ngi ñëw, nit ñi danañu yuuxu di yuuxu, ñu daw xool leen lu ñuy yuuxu, benn baat rek la ñuy yuuxu, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bisa ngi ñëw, nit ñi danañu dajaloo, jël seen xaalis, jël seen alal, jël seen matériel, toog fanaanee waxtaanee kan? Seyduna Muhammad. Bis boobu laay xaar. Moo tax baal leen. Moo tax maam Cheikh Seydi Hadji maa ngi ne nga door a yéegaat nag ci kaw bayit ba ma la waxoon dama ko tëboon, tëbu ma ko. Wasalliyan yaa ilaahi wajsiyan abadan ana Muhammadan al Muxtaar fil qidami. Bis mu ne xale yi way ko. Alaaji maa ngi ne wasalli, Yàlla nga julli, yaa ilaahi, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom asamaan ak suuf, yow mi borom taw yi, wajsiyan abadan, Yàlla bu doñ mukk di fay yonent bi ndax xéewal bii mu ñu def, ana ak ñun al Muxtaar ki nga xam ne moom Yàlla yaa ko tànnal sa bopp. Boo fayee yonent bi nag ñu may ci desit ba nga fay yonent bi. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Nga tegaat fa sa loxo, ñu ziyaarawaat suñu soppey, ziyaarawaat waa daayira yi, ziyaare xadaratul malikiya. Tey suñu émission tey bi yéen lañ ko jagleel, xadaratul malikiya bu daayira unité 24, bu daayira unité 26 ak 25. Ñu waaj nag bis bu rëy bi ñuy waaj a def, journée Seydina Cheikh Ahmada Tidiane, suñu soppe, suñu xarit, borom Weer Wi TV, Seydina Omar Faye bu Seydina Mohamed mooy def journée Cheikh Ahmada Tidiane Chérif. Fan la koy defee? Maa ngi koy defee Mbuur. Ñu bàyyi ko xel te waaj ko ñun ñëpp, fas yéene dem waxtaanee Seydina Cheikh. Wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaroo ca Makata.
Manga gada ya Madina xuzu bira.
Ñëpp ñaanal ñu koy way ba dee na dafa juddoo.
Ku sopp Yonent bi sa loxo yi ca kaw.
Manga yaroo ca Makata.
Manga gada ya Madina xuzu bira. Te ca maar wa Karbala.
Sunu seex nga, na nga wax ci yonen ba dundal dundal.
Doomi Samba Njaay ji dundal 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 waaw.
Njaay dundal Dundal dundal.
Dundal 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 te yàgg fee Njaay.